Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni député la ci 15e législature bi la daal di wéy turu Thierno Alassane Sall, nekkoon fi sax ministre ci jamono ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Maire ba Fouta la daal di amee ci jamono gi ñuy waxee ak yéen foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale bi nga xam ni néegi ne démb la ki nga xam ne moo di premier ministre bu Sénégal di wéy turu Ousmane Sonko def li nga xam ne moo di DPGM, di déclaration politique générale. Waaye ci loolee ànd ka ak ñenn ci ñi nga xam ne ay nawle député mi nekk foofu la ak i nawle ministre am. Waaye ca loolee nag nekk kaddu yi am solo yi nga xam ni daanaka duré na bu baax a baax, néegi ni 10 waxtu ci jur ci suba si ba jàpp leen ci guddi gi fan li nga xam ne moo di 23 waxtu. Mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la, waaye nag daanaka lu ci mënta am ba am nekk na acte yi nga xam ni luñ daal di rafetlu la. Ba tax na jamono guñ toll nii moom Thierno Alassane Sall bis ni tey ji nga xam ni ñu ngi daal di voté leen ci lu jëm ci wàllum budgétaire. Waaye ci loolee tamit mën nañ ne leen li nga xam ni da teg nañ ko foofu tamit ci li nga xam mooy ay bànqaas yi nga xam ni mooy haute cour de la justice war a àtte leen ci ki nga xam mooy président bi fi yi fi woon, wala kat leen ci ay ministre yi nga xam ne nekkatuñ, jëlatuñ fonction, wala ministre yi fi nekk sax te nekk li nga xam ni dañaa jàpp ne dañaa war seen askan ak yeneen yi nga xam ni war nañ ko def foofee. Mu nekk acte yi nga xam ni moom Thierno Alassane Sall ci la daal di yëkkati ak kàddoom, daal di xamale jamono gi nga xam ni mën nañ ne li ñuy gis foofee nga xam ne moo di Assemblée nationale ci jub jubal jubanti boobu lee. Loolu nekk na mbir yi nga xam ne amul benn yoon, dëgguwul benn yoon, ndax kat jub jubal jubanti boobu du dëgg te amul benn yoon ci mim réew di Sénégal, ndax kat nguur gi ñu gis nii mën nañ ne jubuñu, jubal jubanti wuñu te jub feseeru ñoo jub. Te loolee mu nekk acte yi nga xam ne daal dee xamle moom Thierno Alassane Sall ay fonds politique yi nga xam ne daan nañ ko gis dafay nekk fonds yi nga xam ne ay enveloppe yi ñuy daal di fere jël la di ciblé yenn ci ay personnalités yi nga xam ne ñu ngi ci mim réew di Sénégal, di leen distribuer li jox alal boobu lee. Kon nag daanaka mën nañ ne loolu nag bu ñu nee benn yoon fonds politique la. Acte yi nga xam ni moom Thierno Alassane Sall gis na ko ci ensemble gi boobu ba léegi bu ñu ko installé 15e législature bi lee, rawat na léegi ni démb ci ki nga xam moo di DPG premier ministre bi la ak tey jii li mu gis moom daf ko daal di jaaxal bu baax a baax. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu nekk indi. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.